الأمين وانخاد.
Weccel ko xale bu baax. Ibnu Abbas wax na ni Yàlla di leen ko wuutale xale bu jigéen bu gëm Yàlla boo xam ne dem na ba jamononteeg Yunus Ibnu Matta, yonent bi ñuy wax Yunus Ibnu Matta, ab yonent denc ko, mu am ak moom doom, doom jañ am di ab yonent, Yàlla jaarale ci moom gindi mbooloo yu bare bare ci ay doomu aadama.
في مدح غير البريات صلى الله تعالى عليه وسلم.
Dal di ne ko miir bi it ñaari gone dañ koo moom, ñu doon ay jirim ñu nekk ci dëkk bi. Wax nañ ni benn kenn ki mi ngi tudd Asram, kenn ki tudd Sarim. Mu ni ko ron miir boobu yi dafa am ndenc lu ci nekk lu ñu leen dencal. Wuute nañ ci ndenc boobu yi mooy lan. Ibnu Abbas ak Saïd Ibnu Jubayr wax nañ ne ay téere yu ñu leen ci dencal la yoo xam ne xam-xam daf caa nekk. Xasan ak Jaafar Ibnu Muhammad wax ni alluwa ju alluway or moom lañ leen fa dencal. Alluwa ji nag ña nga ca bind bismillahi rahmaani rahim, ajaban liman yuminu bil xadari kayfa ya Xasan. Mu ni ci kiimaan yéemu nanu ci ku gëm dogalub Yàlla nan lay jàqe, yéemu nanu ci ku wóolu wërsëg wi Yàlla warloo nan lay sonne, yéemu nanu ci ku wóolu ni dee ngi ñëw nan lay bége, yéemu nanu ci ab jullit bu gëm ni des na ko regle ëllëg nan lay dajale, yéemu nanu ci ku xam àdduna ak ni muy walbatikoo nan la xelam di dale ci dundub àdduna. Wax nañ ni baat yi lañ ci bind, daal di koy daane laa ilaha illa allahu muhammadun rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Wax nañ ni seen turu ba seen baay mi ngi tuddoon Kaasix, dafa doonoon ku baax, di ko sell, di ko am kóolute. Ñu wattu ñaari xale yooyu ngir mbaaxuk seen baay boobu. Wax nañ ni biir aaya bi tudduñ ci mbaaxuk gone yi, mbaaxuk seen baay lañ wax ni moo tax ñu wattu leen denc te boobu. Wa kaana abuhuma saalihan la aaya bi wax.
ليس تري صفا إلا قد أردت دار من بعدي.
Jële nañ ci Muhammad ibnul Munkadir mu wax ni Yàlla dana wattu ci sababu nit ku baax, dana ci wattu doomam ak doomi doomam, wattu wàlla ci pàkk ba mu daan dund ak kër ya ko wër. Jamono bu ne ñu nekk ci wattu Yàlla ak suturas Yàlla ci sababu nit ku baax kooku. Kon jenn jamono ju baax ci béréb bari na njariñ lu muy jariñ ñamu dëkkal te duñu ko yëg, ndax bari na wattu gu ñuy am te ci sababam la leen Yàlla wattu wattu googu. Jël nañ ci Saïd Ibnu Musayyab ñu wax ne saa bu masaan gis doomam da koy wax ne ko yow sama ndoom, danaa dolli samay julli ngir yow ndax Yàlla wattul ma la. Daal di jàng aaya boobu wa kaana abuhuma saalihan juji. Jële nañ ci lenn ci sëti Sayyidina Ali yi alawiye yi ñu wax ne dafa kenn ci ñoom dafa ñëw ci Haruna Rashid, te booba Haruna daf ko tëkku ba bëgg koo rey. Bi mu ñëwee Haruna teral ko dal di koy bàyyi mu dem. Bi mu génnee ñu laaj ko ne ko waaw an loo ñaan ba tax Yàlla musal la ci moom? Mu ne damaa wax ne yaa man xafida al kanza ala sibyayni li salaahi abihima ihfadni minhu. Mu ne damaa ñaan Yàlla ne ko yow mi wattu ñaari, yow mi wattul ndenc loolu ñaari gone ya ngir baaxuk seen baay, Yàlla na nga ma wattu ci kii li salaahi aba yi ngir baaxuk samay baay. Mu ni ko noonu la demee. Seen boroom nag, sa boroom nag dafa bëgg ñu dëgër génnee seen denc loolu yi ñu leen denc ci ron mbir bi, waaye defuma ko rek ci sama ndigalul bopp, mooy wa ma faaltuhu an amri, waaye ci ndigalul Yàlla laa ko def. Daldi ne ko zalika taawilu maa lam tasti alayhi sabran, ni ko lii mooy taawilub li nga mën doon muñ.
Wax nañ ni Muusaa ayibalee Xudar ci xotti gi mu xotti gaal gi ak rey gi mu rey ngóor si ak defaraat bi mu defaraat miir bi ngir di ci sàkku ab yool, def ko ngir Yàlla képp. Bi ko ci Muusaa ayibalee, Xudar daf ko wax ne ko: yow Muusaa, ndax danga may yedd ci xotti gi ma xotti gaal gi di ragal ngir ragal labug waa gaal gi, te yow danga fàtte sa bopp bala sa yaay sànnee ca géej ga nga doon gone gu tuuti, doon ko doyadi, Yàlla wattu la. Xanaa xamoon ni Yàlla mi la wattu woon nga doon gone gu tuuti mën naa wattu waa gaal gi nga di leen tiital te tiitaloo woon sa bopp? Xanaa dangaa fàtte loola? Ne ko yaa ngi may yedd ci rey gi ma rey ngóor sii di ab yéefar ci ndigalul Yàlla, te yow fàtte nga sa bopp ne reyoon nga ab xibti yu ci lu dul ndigal. Ne ko yaa ngi may yedd ci ñàkk gi ma ñàkk jël ak pay ci defaraat gi ma defaraat miir bi, te xanaa dangaa fàtte sa bopp ba nga wëggalee doomi Suaybu ya seenu jur, te booba Yàlla képp taxoon nga di ko def. Wax nañ ni kàddu yooyu la Xudar wax Muusaa bi mu ko ayibalee ci loolu yi mu def. Kon lii mooy li amoon ci xisab Muusaa ak taalibeem boobu yi muy Yuusha Ibnu Nun, ànd giñ àndoon di seeti Xudar, te jamono booba ñu ngi nekk ci ngëlëmte li, muy ngëlëmte loolu ñu amoon ci diggante Misra ak Filistin. Wax nañ ni bi Muusaa tàggoo ak Xudar la daal di dellu ca waa këram, te booba ñu ngi ci biir ngëlëmte loolu yi. Jëli nañ ci Ali ibn Abi Talib ak ñeneen ñu wax ni Muusaa ba mu demee ba war a tàggoo Xudar, Xudar dane ko dénk naa la Yàlla. Muusaa ni ko dénk ma. Xudar ni ko li ma lay dénk mooy bul jóg mukk di dox ci lu dul aajo, na ngay moytu coow lu bari, bul ree lu yéemuwul, moykat Yàlla yi bu leen ayibal ci seenu moy, deel jooy sa moyuk bopp, bul yeexe jëfi tey ba ëllëg, jëfi tey bu ko xaarale ëllëg. Jël nañ ci Abu Umama al-Bahili mu jële ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu wax ni ndax duma leen nettale mbiri Xudar? Ñu ne ko aha kay yow yonente bi Yàlla bi. Mu ne Xudar day mas nay dox ci ab marché ci marché yi bani Israil, jaam buñ bindanteel dajeeg moom, jaam buy jotu boo xam ne ab sangam dañu ko ba mu joxee nangam moom sa bopp, dajeeg moom. Bi mu dajeeg moom daal di ni ko tasaddaq alayya barakallahu laka, ni ko sarax ma yal na la Yàlla barkeel. Nee na Xudar ni ko gëm naa Yàlla, gëm ni lépp lu Yàlla dogal ci mbir mooy nekk, waaye day wax dëgg dara lu ma la jox te yoruma ko. Nee na yelwaankat bi waxaat ko beneen yoon ni ko ñaan naa la ci Yàlla nga sarax ma. Nee na Xudar ni ko gëm naa Yàlla ak lépp lu muy dogal ci mbir ni loola mooy nekk, waaye nag wax dëgg ooma dara lu ma la jox de, xanaa nga jël nga jàpp sama loxo dugg ak man ci marché bi jaay ma. Nee na waaja ne ko ndax lu mel nii mën naa nekk? Xudar ne ko dëgg rek laa la wax de, ndax danga maa laaj ci aji màgg, ndax danga maa laaj ci jëmmi sama borom, moo tax ma wuyu la, kon jox naa la sama bopp, fab ma dugg ak man ci marché bi jaay ma loo ci am jël, mu doon ab sarax bu la lew doom. Nee na waa ji jël jàpp ci loxob Xudar dugg ak moom ci marché bi dal di koy jaay ci 400 dërëm. Nee na Xudar nekk fa kookee ko jëndoon ay bés yu baree bari, ay fan yu bari yoo xam du ko liggéeyloo dara. Nee na Xudar daal di ne ko liggéeyloo ma dara, Nee na mu ni ko da ngay góor gu mag te dama lay bañ a teg lu diis. Mu ni ko loolu bu ci sa yoon nekk, yow teg ma rek ab liggéey, liggéey boo mu teg rek danaa ko def sama kem kattan. Nee na mu ni ko jógal kon nga toxalal ma doj yi, jëlee ko fii yóbbu ko fee. Booba wax nañ ne doj yi juróom benn nit ñoo ko waroon a mën a tuxal ci bis. Xudar jóg dal di koy tuxal ci wenn waxtu. Dañuy wax ne bi mu koy tuxal, Yàlla daf ko booleeg am malaayika ci malaayika yi, moo tax mu tuxal ko tuxal bu gaaw boobu. Waa ji yéemu ca lool, muy koo kii ko jëndoon. Daal ne ko def nga lu rafet. Ginnaaw bi waa ji dem ba war a tukki, daal di wax Xudar ne ko gis naa ni yow ku baax nga, ku am kóolute nga, ku amuk laabir nga, kon nag dama bëgg nga wootuma fii ci sama kër. Xudar ni ko waaw, insha allahu taala. Daal ni ko seetal liggéey boo may liggéeyloo nga liggéeyloo ma ko. Waa ji ne ko dama lay bañ a teg lu diis. Mu ne ko loolu du diis ci man, li nga may liggéeyloo du diis ci man. Mu ne ko léegi wutal ma ay mool, ndax dama bëgg a tabax ab tabax fii. Daal koy melalal façon tabax bi mu bëgg. Daal di génn dem di tukki. Bi mu tukkee ba ñibbisi, fekk Xudar defar mool yi ba liggéey tabax bi ca na ko waaj a melale woon, na mu ko bëgg woon. Waaj a gën a dolli ko ak yéemu ci jëf joojee Xudar def. Daal di ne ko man anta? Daal di ko waaw, yow mi yoway kan? Mu ne ko man maay jaam bi nga jëndoon. Mu ne ko ñaan naa la ci jëmmi Yàlla nga wax ma yoway kan. Nee na Xudar ne ko lii nga ma wax de moo ma tàbbal ci ak njaam nii, ndax nit daf ma yelwaanoon ci jëmmi Yàlla, ma jox ko sama bopp mu jaay ma ba ma doon ab jaam nii. Bi nga ma laajee ci jëmmi Yàlla laaj ma may kan nag, kon bu boobaa du ma la ko sañati nëbb. Ne ko man maay Xudar.
ويقيني من عجاباتي وهو الكريم الذي الباري يكرمني.
Daal ni ko ndax képp kuñ sàkku ci moom dara ngir jëmmi Yàlla mu lànk loolee ñu sàkku ci moom di te fekk mën na ko, yowmal xiyaam dana taxaw ci kanam borom, dogu ndawal du nekk ci kanamam ndax kers, ab derit du nekk ci kanamam, yaxu kese kese moo fay nekk. Nee na waa ji daal di jooy, daal di sukk, tàmbali jël ñaari loxoom di ci sujjóot, di ko fóon, di ko wax ni ko joti naa la sama ndey ak sama baay, lii ma la teg ci lu diis yi nanga ma ko jéggal ndax dama laa xamutoon. Ni ko nag sama alal la ngi nii, attewul nu mu la neexee ci sama alal ak ci sama njaboot, lu la ci neex rek mën nga ko jël. Bu fekkee bëgg nga neex na la it mën naa laa daal di bàyyi léegi nga dem noo ko bëgg. Léegi Xudar ni ko waaw, loolu yi mooy li ma bëgg, nga bàyyi ma ma dem sama yoon ndax ma mën a jaamu sama borom. Fekk waaju ji ab yéefar la woon, waaye dafa daal di jébbalu ci ñaari loxoy Xudar, ci loxoy Xudar la jébbalu. Daa def yëkkati 400 dinaar jox ko ko addiya, daal di koy bàyyi mu dem. Nee na Yàlla wax yu Xudar ne ko musal naa la ci ak njaam, yéefar bi it jébbalu ci say loxo, jox la it palaasu bépp dërëm mu jox la ci ab dinaar. Loolu defuma ko lu dul ngir nga xam ni kenn du perte ci jëflanteeg man. Kon lii mooy mu jóg xissab Xudar ak Muusa ak Yuusa ibnu Nuun, wallahu aalam. Kon ñu dolli ci xissab Amil mi doonoon xatiilu bani Israil ak xissab nag wa. Loolu lépp rek mi ngi aju ci Muusa, ndax moom moo guddi noonu. Yàlla wax na ci alquran wa is qaala Muusa li qawmihi inna Allaha yaamurukum an tadbahu baqara. Mu ni Muusa jamono ba muy wax ay nitam ni leen Yàlla digal na leen ngeen rey aw nag. Ni ko firikat yi firee dañoo wax ne dañoo fekk ku ñu rey ci bani Israil mu tudd Haamil.
Te xamuñ ku ko rey. Ñu wuute ci ak reyam ak la sabab ñu rey ko. Wuute ak wuute am na ci rey gi ak la sabab ñu rey ko. Ku ñu wax Xataa ak Sudiyu dafa wax ni Banu Israil dafa amoon benn waay bu bari alal, am benn doomu baayam boo xam ni ak miskin la, te moom borom alal jooju amut kenn ku koy doon ku dul doomu baayam boobu. Bi dund gi yàggee ci moom, yàgg ci moom nag, mu daldi ni na defi pexe rey ko ngir mu mën koo doon, ginnaaw moo koy doon naka waaw rey. Wax ne ni bi mu ko reyee da koo génne wat ko ba ci biti dëkk ba mu wocc ko fa, daal di dem déclaré ne dañu rey sama nijaay. Loolu mooy benn. Am ñeneen ñu wax ni Xaamil moom yi dafa yoroon jigéen joo xam ne doomu baayam la, doonoon ko bari alal. Jigéen jooju nag kenn niruwu ko ci ab taar ci bani Israël. Léegi keneen beneen doomu baayam ñëw rey ko ngir denc ci jigéen jooju. Am na ñu wax ni la tax ñu rey ko mooy jigéen jooju mu takkoon, te jigéen ji doon ko taaru ko bari alal, beneen mbokkam ñëw rey ci jëkkër ji ngir bëgg ko denc. Bi mu ko reyee la ko jëlee ci dëkk bi yóbbu ko ci beneen, daal di ko fay sànni, daal di déclaré ni dañoo rey sama mbokk sàngam. Léegi bi ci waa Bani Israël jaaxle, ñuy xool ku ko rey, xamuñ nu mu doon, ñu dem ci yonent ci Moussa, daal di nañ dem ci Moussa mu ñaan boroomam mu xamal nu ki ko rey. Bi Moussa ñaanee boroomam, boroomam digal ko ni ko nañu rey aw nag. Moussa ni leen inna Allaha yaamurukum an tasbahu baqara, ni leen Yàlla li mu leen digal mooy ngeen rendi aw nag. Nee na ñu ne ko waaw, ndax danga ñuy sabooti mbaa nga dinu reetaan, yow ñu ñëw di la laaj ku ñu rey nga naan rey aw nag. Nee na li tax ñu wax ko loolu, ñaari mbir yi dañoo sore, ndax dañoo bëgg mu leeral leen ki ñu rey ku ko rey. Mun leen seen borom nee na ngeen rey aw nag. Sore gu ñaari mbir yi sore moo tax ñu jàpp ni da leen di sabooti, moo tax ñu ne ko atattaxiduna huzuan. Moussa ni leen a'uuzu billahi an akuna minal jaahiliin, Yàlla na ma Yàlla musal ci may doon ab jaahil buy sosal Yàlla lu ma waxut. Nee na biñ xamee ni nag woowu yi kon moom la Yàlla digle, xam ne ndigalul Yàlla la, ñu tàmbali di ko laaj meloo nag wi. Ñu ne ko ud'u lanaa rabbaka yubayyin lanaa maa hiya, melal nag wi dëgg-dëgg mooy lan. Wax nañu ne buñ bi mu leen nee na ngeen rey aw nag, buñ demoon nag wuñ jëkk a jot buñ ko reyoon dana baax, def nañ ndigal la, waaye dañoo sonal seen bopp, Yàlla sonal leen.
كان بالسر بانت وإثبات تلك الخوارق ما زالت تؤيد.
Nee na mu ni leen nag lay doon woo xam ni du màggat, du doon gone.
وكل عن مثله أهل الفساد.
Mooy laa faaridun wala bikr, mooy nag wi du màggat du ndawe, awaanum bayna dalik, mun leen ci diggante boobu lay nekk. Fa faalu ma tu'marun. Nee na fekk ne bi mu leen di bi ñu seen laaj boobu ñu laaj ak taral googu leen Yàlla taral, dafa am xikma bu ci nekk. Xikma ba mooy dafa am benn waay bu nekkoon ci bani Israël ku doonoon ku baax, ku topp baayam. Bokk na ci ni mu toppe woon baayam, dafa am benn waay bu ko andil wurus, mu jënd ko ci 50,000, war cee mën a am bénéfice. Ki ko ko jaay ne ko andi njëg gi, mu ne ko sama baay day nelaw te caabi kees gi dafa nekk ci ron boppam, kon da ngay xaar ba mu yeewu mu jox la sa njëg. Mu ne ko yeel sa baay jox ma sama alal. Mu ne ko mukk, mën naa daa dolli 10 dinaar te nga muñal ma ba mu yeewu. Waa ji ne ko dinaa la sippil man itam 10 dinaar te nga yee sa baay léegi te teewalal ma sama xaalis. Mu ne ko dinaa la jox 20 dinaar ma itam ba ma muñalee ba sama baay yeewu, te nga muñal ma ba mu yeewu. Nee na waa ji ne ko man mën naa laa sippil ma itam 10 dinaar pour nga yee sa baay, pour gaaw fay ma li ma fay ma sama xaalis.
Xale bi ne ko may itam dinaa la dolli 20 diinaar boo ma muñalee ba mu yeewu. Nee na waa ji toog yeewul baayam bi baay bi yeewoo mu wax ko yëf yi ni mu demee. Nee na baayam ñaanal ko, daal di ne ko nag wii nag neexale naa la ko ci jëf ju rafet ji nga def. Te booba wenn nag woowu moo fa desoon ci alal juñ daan sukkandiku. Mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu ma saan wax ni day wax ne xool leen li mu def ngir topp ñaari way juróom, àttana yëkkati 20 diinaar dolli ko ci njëggam jënde woon dara ngir bañ a yee way juróom wuy nelaw rek. Ibnu Abbas ak Wahb ak ñeneen wax nañ ni Bani Israël dafa am benn waay bu baax bu fi nekkoon ku ñu wax Ibnu Tifl. Ibnu Tifl moom amoon aw yëkk. Nee na mu fab yëkk woow yi dem ba ci benn àll bu bari ñax, daal di ko fay wàcc ne Yàlla dénk naa la sama yëkk wii ba sama doom ji màgg nanga ma ko fi dencal. Nee na ginnaaw bu mu fabee yëkk woow yi dénkaane ko ci gol boobu yi dal di faatu. Bi mu ko fa dénkee Yàlla dal di faatu. Nee na yëkk woowu màggee ci biir gol boobu ba digg doomu. Wax na ni bi góor gi faatoo yëkk woow yi muy sëll woowu màggee ci biir gol boobu ba mujj doon sëll wu digg doomu. Daan def ku kum seen rek dal di daw moom sëll woowu. Bi xale bi màggee te doonoon ku baax ku toppoon way juróom wu jigéen, wax nañ ne xale bi daan séddale guddi gi ñetti xaaj. Benn xaaj daf koy julli, benn bi mu di ko nelaw, bu noppee toog fa bopp ndeyam fa muy nelaw, toog ci wetu ndeyam. Nee na bu bët setee mu xëy dem taxani yenu matt ma dem ca marché ba jaay ko. Bu ko jaayee da koy xaaj ñetti xaaj, ndax day sarxe sulus ba, benn xaaj ba mu lekk ko, ba ca des mu jox ko way juróom wu jigéen woowu. Noonu la xale bi daan dunde. Nee na benn bis yaayam wax ko ni ko yow sama ndoom, sa baay di bàyyiloon na la aw sël woo xam ne dafa demoon ba ca gol ba mu dénk ko Yàlla. Kon nag demal ca gol boobee ñaan ci Yàlla, Yàlla yi Ibrahim ak Ismaayil ak Ishaq mu delloo si la sa ndénkaanul bàyyi loolee mu dénkaanam. Ni ko liy màndargaam mooy boo ko gisee day mel ni ceeñeeri jant bi ñooy génn ci deru ca der ba.
Ñoo ngi jéglu bu baax.
Nee na xale bi daal dem ca gol boobee, ba mu gisee nag wi muy for, nee na xale bi daal di yooxu, daal di ne ko maa ngi dogu ci yow ci Yàlla Ibrahim ak Ismaayil ak Ishaq ak Yaqoob,
Ñun ñëpp bokk yëg-yëg nag.
Maa ngi ñaan nga delloo sil ma,
Li mu bëgg a wax laay wax.
Nga delsi ci man yow nag yow sëll wi. Nee na nag wi daal di ñëw ba taxaw ci kanamu xale bi, xale bi daal di jàpp ci baat bi daal di koy womat. Nee na nag wi daal di wax ci kàttanu Yàlla ne ko yow nit, yow xale bu topp woy juram wi war ma, ndax loolu moo gën a woyof ci yow. Nee na xale bi ne ko sama yaay kat digaluma ma war la, digaluma ma war la, dani ma boo demee na nga jàpp ci baat ba. Nee na nag wi daal di wax ni ko giñ naa ci boroom Bani Israil ne boo ma waroon rek doo am ci man kàttan ba mukk, doo ma mënal dara ba mukk. Nee na xale bi daal di ànd ak moom dem. Nee na nag wi ne ko léegi nag mën ngaa dem, boo junjoon aw doj ngir bëgg mu buddiku sax dana buddiku ngir topp gi nga topp sa ñaari wayjur, sa wayjur wu jigéen bi. Nee na xale bi daal di ko yóbbu. Nee na Iblis dajeek xale bi mel ni ab sàmm, yor jëmmi ab sàmm, daal ni ko yow xale bi, mu ne ko amu ne ko man de ab sàmm laa buy sàmm ay nag.
Ni ko dama doon sàmm ay nag, bi ma nammee sama waa kër ma jël aw yëkk wu bokk ci yëkk yi, fab samay bagaas ak sama yóbbal yan ko ko. Waaye biñ demee ba xaajal yoon wii mu daal di dem. Biñ demee ba yoon wi xaaj, ma dem di faji aajo, mu daal di yéeg ci digg ci kaw doj wale te mënuma ci dara, te sama yóbbal bépp mu ngi ci kawam, ragal naa ne alkane dana ma dab de bu ma ci jotaatu. Ni ko nag dama bëgg nga teg ma ci sa kaw nag wii ndax nga musal ma ci dee, bu ko defee dinaa la jox ñaari nag yu toll ni saw nag. Xale bi lànk. Ba mu lànkee daal di ne ko demal te sukkandiku ci Yàlla, ndax boo amoon kóolute ci Yàlla, Yàlla dana la yóbbu ba nga àgg fa nga jëm ci lu dul nga yóbbu ab yóbbal. Nee na Iblis laanatullaahi alayhi ni ko bu la soobee jaay ma nag wi, bu la soobee it nga teg ma ci kaw nag wi mu gàddu ma te ma jox la 10 dërëm, fukki nag yu ne toll. Nee na xale bi ne ko sama ndaay sama yaay diggalu ma woon lool. Nee na biñ nekkee ci lool yi am picc naaw ci kanamu nag wi, nag wi daal di daw dugg ci biir àll bi. Bi mu duggee ci biir àll bi sàmm ba it daal di ni mes moom itam. Nee na xale bi daal di wax ne bismillahi ilaahi Ibrahima. Ba mu ne ñaan naa ci Yàlla mi borom Ibrahim, nee na nag wi daal di delsi ci moom. Bi mu delsi daal di ne ko yow xale bi bu topp woy juróom bi, xanaa gisoo picc mi naawoon léegi, Iblisa mii noonu bi Yàlla bi, ni ko def maa fëkk. Daal ne ko waaye bu ma waroon de doo mënati ci man dara ba mukk, waaye bi nga ñaanee Yàlla la ma am malaayka dikkal nangoo ma ci loxol Iblis delloo si ma ci yow ngir topp gi nga topp sa ñaari waajur. Nee na xale bi dal di yóbbu nag woowu ci ndeyam. Nee na ndey ji ne ko yow ak faqeet nga amoo dara, te taxan bii ngay taxan ci bëccëg bi ak di fanaane naafile ci guddi gi dafa diis, dafa metti. Kon nag demal nga jaay nag wii jël njëg gi. Nee na mu ne ko ñaata laa koy jaaye? Nee na ndey ji ne ko 3 dinaar nga koy jaaye, waaye bu ko jaay mukk ci lu dul nga wax ak man, diisoog man. Koo koy bëgg jaay dana nga ñëw diisoo seeg man door koo jaay. Wax nañ ni njëgu nag bi ca jamono booba 3 dinaar la doon tollool. Xale bi dem ci marché bi, Yàlla yebal ab malaayika ci xale bi ngir mu nattu ko nan lay toppe ay waajuram, nan la toppe ndigalu la ndeyam. Loolu la malaayika bi doon nattu. Nee na malaayika mi ni ñëw ni xale bi ñaata ngay jaaye nag wi? Nee na mu ne ko 3 dinaar, waaye nag ci sartub ma waxtaan ceeg sama waajur ba mu ànd ci. Nee na malaayika mi ni ko dinaa la jox 6 dinaar te nga bañ a diisoo ak sa yaay. Nee na xale bi ni ko boo ma joxoon lu toll ni nag wi, lu toll ni nag wi ci wurus it duma jël xaalis bi te du dama diisoo sama yaay ba mu ànd ci. Nee na bi mu delloo ci yaayam wax ko njëg googu ñu ko wax, nee na yaay ji ne ko demal boo demee nga jaay ko ci 6 dinaar, waaye nag ci kaw nga jaayee ko 6 dinaar, ci kaw nga diisoo si ak man. Xale bi yóbbu nag wi ci marché ba, malaaka mi dikkati mu ne ko damay diisoo sama waajur ba noppi. Daal ne ko nag diisoo na ma ak moom, waaye lim ma digal mooy ma jaayee ko 6 dinaar, waaye ci sartu ma waxtaan ak moom ba mu joxe ndigal ba noppi. Nee malaaka mi ne ko dinaa la jox 12 dinaar ci kaw nga bañ a diisoo ak sa waajur. Nee na xale bi bañ, dellu ci waajuram woowu yi xibaar ko xibaar bi ni ko am na ku ni ma mën na maa fay 12 dinaar ci kaw ma bañ a diisoo ak yow. Nee na yaay ji ne ko waajoo ji di la dikkal di la wax loolu yi am malaayika la ci malaayika yi, Daf laa dikkal nag yor jëmmi doomu aadama ngir di la nattu rek. Waaye bu la dikkalatee nee ko ndax danga ma digal ma jaay nag wi wala déet. Nee na bi xale bi defee loolu, malaaka bi ni ko demal ca sa yaay, boo demee nga ni ko na téye nag wi, ndax Muusaa ibnu Imraan dana ko jënd ci yow ngir benn waay buñ war a rey ci bani Israil, te bu boobaa doo ko jaayee lu dul der bi ba mu fees ak dinaar. Buñ ca àggee der bi ba mu fees ak dinaar nga koy jaayee, kon nanga ko téye. Nee na ñu téye nag wi, Yàlla dogal ci bani Israil ñu war a rendi nag woowu ci jëmmi boppam ngir fayee ko Yàlla, fayee ko xale bi topp googu mu topp way juróom ngir ngëneel lu bàyyi ko ci moom te yërmande lu bàyyi ko ci Yàlla. Loolu yi moom la Alxuraan wax ni qaalu ud'u lanaa rabbaka yubayyin lanaa maa hiya, mooy nanu leeral nan lay mel. Nee na Yàlla Muusaa ni leen Yàlla nee na innaha baqaratun laa faaridun wala bikrun, mooy aw nag lay doon woo xam ne du doon wu mag du doon wu ndawe, day doon wu digg doomu ci diggante boobu. Faf'alu maa tu'marun. Mun leen def leen lii ñu leen digal muy rendi nag wi te bañ a baril ay laaj. Ñu ne ko ñaanal nu sa borom mu leeral nu nan la aw meloon, nan lay mel. Xaalu ud'u lanaa rabbaka yubayyin lanaa maa lawnuhaa. Ñu ne ko laajal nu sa borom mu leeral nu aw meloom. Mun leen innahu yaqulu innahaa baqaratun safraa'u faaqi'un lawnuhaa tasurru naadirin. Mu ni leen aw nag wu gel lay doon, gel gu foor, nee na day taaru lool ci ab taaram aku sellam, dana ci yéem képp ku ko xool. Wax nañu Ali ibn Abi Talib wax na ni Ali ibn Abi Talib jële nañ ci moom mu wax ni ku sol dàll wu mboq ay njàqareem day néew, ndax Yàlla dafa wax ni safraau faaqi'un lawnuha tasurru naadirin. Dàll wu mboq ku koy sol say njàqare dina néew ngir aaya bii ci la ko dégg moom Ali ibn Abi Talib. Nee na ñu ne ko ud'u lanaa rabbaka yubayyin lanaa maa hiya, mooy asaa'ibatun am aamila, ndax dañ koy bàyyi mu boy wala day liggéey, ndax nag wi ba léegi lënt na ci nun. Wa inna inshaa allahu la muhtadun. Ñu ne ko bu soobee Yàlla danañ gëndiku ci melo wi mu nuy digal. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ne giñ naa ci Yàlla ni buñ waxutoon inshaa allahu jooji duñ leen nangul mukk ba faaw. Mun leen innahu yaqulu innaha baqaratun la dalul tusirul arda, mooy nag lay doon woo xam ni kenn tàggatu ko ba tax muy nangoo liggéey, day jàqi suuf si di ko wala tasqil xarsa, mooy te du màndalal kenn ak juróom, te du rijjal kenn ay toolam, du màndal am mbayit, mooy nag wuñ tàggatu dal. Mooy ko nag wu mucc ayib la, mooy musallamatun wu mucc ayib la, laa chiyata fiha, mooy laa ayba fiha, mooy benn ayib amu ci. Ñu ne ko alaana ji'ta bil haqqi fa sabahuha wa ma kaadu yaf'alun. Nee na bi ñu waree nag wi melo yépp biñ ko dajalee xale boobu rek moo ko am, muy xale bu toppoon woy juróom boobu, ñu jënd ko ci moom ci duy der bi ba mu fees ak or ngir bëgg a xam rek ki rey waa ji kan la. Nee na biñ ko jëndee ci xale bi daal di koy rendi. Nee na loolu yi la Alxuraan di wax ni wa is xataltum nafsan faddaaratum fiiha, te nafsu bu lim ci jublu mooy xaamil moom yi. Nii la nag wallaahu muxrijum maa kuntum taktumun, ne li ngeen doon nëbb nag Yàlla dina ko feeñal lépp. Fa qul nadribuhu bi ba'diha, ñun leen fab leen lenn ci nag wi dóor ko waaji. Ibnu Abbas nee na Ñu jël geen bi ni ko ko bàcc, waa ji jóg. Ñu jógee ñu ne ko ku la rey, mu ne diw mi moom la. Foofii la Bani Israël jaaraat ak Muusa ci kooku yi ñu reyoon, di ko làq-làqal ak seen werante yu bari. Balham ibnu Baura. Qaala Allahu taala: watlu alayhim naba alladi aataynaahu ayatina fansalaxa minha fa atbaahu shaytaanu fa kaana min algaawin. Lu ëpp ci mufassiroon yi wax nañ ne aaya boobu mi ngi jublu Balham ibnu Baura. Wax nañu ni bi Muusa jubloo xareek jabbaari na yooyu wàcc ci suufus Bani Kanaan, ci suufus Saam, niti Balaam ibnu Baura dañoo ñëw ci Balaam. Fekk Balaam mi ngi yoroon ismullahi al azam. Ñu wax ko ni ko Muusa waaju am kàttan te dëgër la, dugg si na ci sun suuf nag, indi soldaar yu baree bare ngir xeex seeg ñun, te dafa ñëw ngir génne nu sunuy réew, bëgg noo rey, wàccee fi Bani Israil, te nun dey nooy saw nit, nooy say doomi baay, di say dëkkandoo, amuñu feneen fuñ jëm, te yow dey nit ku ñu wuyu ak ñaanam nga, dañoo bëgg nga jóg ñaanal nu ci sunu noon bii, ñaan Yàlla mu delloo Muusa ak i nitam. Biñ ko waxee Balham ni leen tuskare ñeel na leen, kii yonante bi Yàlla la, malaayika yaa ngi ànd ak moom, jullit yi ànd ak moom, nan laa koy ñaane Yàlla ba noppi, nan laa koy ñaane Yàlla te xam ci Yàlla li ma ci xam? Loolu de su ma ko defee sama àddina ak sama alaaxira lépp dinaa ko ñàkk. Waaye dañuy di ko sonal, di ko sonal ba mu leen muñ leen tuuti ma diisoo ak sama borom. Fekk bu masaan di bëgg a ñaan dara da koy listixaar ba xam lan la ciy gis ci gént gi. Nee bi listixaaree ñu digal ko ne ko bu leen ñaan Yàlla, bu ko xalaat. Mu wax aw nitam ni leen diisoo na ma ak sama borom de, waaye li ma digal mooy bu ma leen ñaan Yàlla. Nee na bàyyiwuñ ko di ko sonal, dellusiwaat wenn beneen yoon, mun leen kon xaar leen ma diisoo waat yoonu ñaareel ba xam. Nee na ba mu diisoo kenn wuyuwu ko, Yàlla tontuwu ko dara. Nee na mun leen ñaan naa sama borom de, waaye tontuwuma dara ci yoon wi. Ñu ne ko nag kon daf laa jox ndigal, ndax yoon wu njëkk ba mu la ko jubloo tere daf laa tere woon, waaye yoon bii nga xam ne wuyuwu la kon daf laa jubloo digal ni mën nga noo ñaanal. Dañuñ di ko sonal, di toroxlu, lu lañu wax ko ko ba fitnaal ko. Am na ñu ni dañ ko indil hadiya ju bari mu nangu ko. Am ñu ni dañoo dajaloo ni Balaam ak faqiir la, yorul dara, jabaram it ak faqiir la, yorul dara, kon nañ dajale alal ju bari dem jox ko jabaram, bu waxeek moom dana def liñ bëgg, te toujours day waxtaan ak soxnaam ci lépp lu muy bëgg a dugg. Nee na fukk ñu bokk ci kilifa yi dëkk ba jóg, kenn ku ne yor ndab loo xam ne dañ ko duy ba mu fees ak or, ñu dem jox ko soxna sa. Soxna si daal dem ci Balham di ko lëjal, di ko sonal, ba Balham ni ko xaaral ma dellu kon ci sama borom. Nee na bi Balham ñaanee laaj listixaar tontu wuñ ko dara. Nee na bi mu ko waxee soxna si, soxna si ni ko dañ laa tànnloo nga ñaan kon, ndax bu fekkoon ne digaluñ la nga ñaan dañ la ciy wax lu leer, waaye ginnaaw dangaa laaj Yàlla waxu la dara rek, loolu nga ñaan la la digal. Nee na Balham daal di war am mbaam di jëm ci aw doj woo xam ne da ca doon yéeg ngir séentu militaire yi Bani Israël yooyu ànd ak Muusa. Mbaam mi dox tuuti dal di goor, Balham wàcc di ko dóor ba mu sonn, mbaam mi jógaat, mu waraat ko, Mu doxaat tuuti daal di gooraat. Mu defati nam defoon bu jëkk, wàccati dóor ko ba mu jógati. Nee na Balham warati ko, bi mu doxee tuuti dal di gooraat, mu dóor ko. Mu ko dóoree ba sonal ko, Yàlla daal di digal mbaam mi mu wax ngir mu doon aw lay ci kawam moom Balaam. Mbaam mi ni ko: tuskare ñeel na la yow Balham, ndax dangay dem? Xanaa gisoo malaayika yi ci sama kanam ñépp di ma dëpp? Ndax damay dem ci ab yonente ci yonente Yàlla yi di ko ñaan Yàlla? Nee na bi mu déggee kàddu googu mbaam mi wax, dafa daal di rot, daal di sujjóot, di jooy, di toroxlu ba malaayika yi dem. Bi mu siggee, seytaan daal di koy dikkal, daal di dikk ni ko: demal ca la nga doon bëgg a defi, ndax sa borom digal na la nga def ko, ndax bu jublu bu sa borom bëggutoon nga dem, kon malaayika yi du leen fi jële. Nee mu daal di war mbaam mi, daal di dem. Ba mu demee ba yéeg ci kaw doj wa, daal di tàmbalee ñaan. Yàlla di def lépp lum ñaan ci aw ay rek mu wëlbati ko yóbbu ko ci aw nitam, lépp lum ñaan ci aw yiw mu wëlbati ko yóbbu ko ci niti Muusaa. Nee nit ñëpp ni ko: waaw, li ngay def xanaa seetlu woo ko? Yow daa mel noonu ngay ñaan Yàlla, ndax li ngay ñaan ci aw ay lépp ci suñ kaw lay këpp, li ngay ñaan ci aw yiw di dal ci kaw niti Muusaa. Nee na mu ni leen loolu mbir la moo xam ne mënuma koo lijjanti, sama borom ci boppam moo ko def, moo ko dogal, moo ma ci not. Nee na bi mu noppee aw làmmiñam daal di bucciku bay daanu ci dënd ba, mu daal di xam ni mbugalum Yàlla wàcc na ci kawam. Mu daal di wax aw nitam ni leen: àdduna ak alaaxira ñàkk naa ko, kon dara desatul lu dul ay pexe. Pexe yi mooy nañ fa sunuy jigéen waajal leen, seet ñi ci gën a taaru ñu waajal leen bañ jekk, ñu dugal leen ci biir militaire yi Bani Israël te digal leen ñu bañ leen a tere seen bopp. Buñ njaaloo rek dañuy daal di yem ak ñun, mooy comme nii ñu mooyee Yàlla ba yàqule, ñoom itam nañ fexe ba yàqal leen ñoom itam ci ak mooy Yàlla. Ñu daal di defar ay jigéen, ñu dem di jëndanteeg jaayanteeg, di jëndanteeg a jaayante ci biir militaire ya, ba noppi digal leen ni leen bu kenn tere benn benn waaye sa bopp nag, ku leen sàkku na ngeen ko jox seen bopp. Wax nañ ni bi ñu nekkee ci biir loolu yi, am benn jigéen bu bokk ci Kanaani yéene yi ku tudd Kabsha bintu Suriya, mu romb benn waaye bu bokk ci kilifay Bani Israil, ñu di ko wax Zamra. Nee na Zamra moom bi mu xoolee jigéen ji mu taaru ci moom lool bu mënatu ko muñ, mu daal di jóg jàpp ci loxol jigéen ji. Ba mu demee ba taxaw ci wetu Moussa, daal di ni ko nag: wóor na man da nga taxaw naa ma lii araam na ci yow, waaye loo mën a wax kii moom duma ko bàyyi. Moussa ni ko: waaw, araam na ci yow de, boo ko jegee mukk. Mu ne ko loolu duma la ci topp moom. Daal di yóbbu jigéen ji ci xob ci biirub néegam, daal di jaxasoog moom. Yàlla daal di fa yebal mbas mu rëy rëy, peste boo xam ni da leen di faagagal ñuy dee dee gu metti ngir mbugale leen ko ci loolu yi. Fekk am na benn waay bu am doole boo xam ne nekku fi woon. Bi mu ñëwee fekk loolu yi am, ñu wax ko li xew ba tax Yàlla teg leen nattu bi, mu fab ab xeejam dem fekk fa góor googu yi tëdd ak jigéen ja, mu jam leen xeej bi ba mu sar ci seen biir ñoom ñaar ñëpp. Mu yëkkati leen daal di génn ci bitti, daal di ko yëkkati ci kaw, daal di ne: Yàlla na nga xam ne nii de la ñuy def ci ku la mooy, Yàlla na nga nu jégal te bu nu jàppee li nga xam ne way dese yi ci nun noo ko def. Nee na bi mu defee loolu yi la Yàlla daal di dindi feebar natt boobu mu leen tegoon. Wax nañu diirub wenn waxtu woowu rek seet nañ ña ca alko mu mat 70,000 nit ci benn waxtu. Kon loolu mooy xissa Balaam Ibnu Baura. Muusa nag ginnaaw bu Haaruna faatoo ba mu ab diir la faatu. Wax nañ ni bi mu waree faatu la Yàlla yebal malakul mawti. Bi mu ñëwee ni ko: wujjul wuyul sa borom yow Muusa. Muusa daal di koy pes ba fuq bëtub malakul mawti. Nee bi mu ko fuqee, malakul mawti dellu ci Yàlla, daal di ne ko: danga maa yebal ci ab jaam bu bañ a dee ba mu fuq sama bët nii. Nee na Yàlla delloosi ko ab gisam, daal di ne ko: dellul ci Muusa ne ko bu fekkee dund képp la bëgg, léegi na fab loxoom teg ko ci gannaawu aw yëkk.
Lépp lu loxoom suturaal ci kawar yëkk wa rek dana dund ci ay at lu toll noonu. Nee na bi mu ñëwee mu wax ko Moussa, Moussa ne ko waaw, ginnaaw bu ma dundee lu toll noonu nag? Mu ne ko ginnaaw boo dundee lu toll noonu nag, dee moo fa sës. Mu ne ko ginnaaw dee mënta ñàkk, kon na doon léegi nu mu gën a gaawe. Daal di wax Yàlla ne ko Yàlla nag ma jegeñal ci suufu Baytul Maqdis ndax ma faatoo foofa. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ni su ma nekkoon foofee day danaa leen won bàmmeelub Muusa ci peggu yoon wi, ci benn beeñ bu xonq la nekk. Kon loolu mooy xisab Sayidina Muusa alayhi salaam. Kon Sayidina Muusa mi ngi fi nekkoon ci 1300 at jëkk juddu ki Isa alayhi salaatu wasalaam. Kon déggin yi ñu déggee ci xisa boobu bokk na ci yéwénal xeet yi ginnaaw bu ñu yàqoo, ndax nit ñi nga xam ne dañoo yaroo ci ron nguur gu topp bakkan, muy nguur gu mel ne nguurug Firawna, nga xam ne seeni mbir duñ ko teg ci yoon, dañ leen di not, di jëflanteeg ñoom ci ak tooñ ak i bunduxataal. Loolu day mujj jeexital ci jikko yi nit ñooñi, toroxal seeni bakkan ba àttekat bu ñëwati lu mu jeng-jeng rek seeni bakkan daf koy nangu. Mu mel ni xaal boobu ci la Bani Israel daan dund, ay gor yu set wecc lañ woon. Firawna jaamuloo leen, bunduxataal leen, toroxal leen, mokkal leen bañ mujj seeni tabi'a dafa mujj yàqu, ba ku leen woote ci ak dëgg sax pour ñu topp la dafay xaw a jafe, ndax Firawna yooyu ñoo yàq seeni jikko ci Misra, doyadal leen, toroxal leen ba def ci ñoom ak ragal ak mànkite, ba tax bi Muusaa ñëwee di woote, di leen woo ci jihaad, bëgg ñu dugg ci al ardul muxaddasa, waaye seeni bakkan yooyu yi nga xam ne dafa miinoon ak toroxtaane akuk jaamu nanguwut a topp Muusaa ci jihaad jooji. Loolu la, looloo tax Alxuraan dinu nettali ni leen Yàlla tarbiya, muy bàyyi leen ñu dugg ci ab àll lu mat 40 at yoo xam dañ fa réer, ndax diggante fañ réere ak Baytul Maqdis kilomètres yu néew la, waaye Yàlla def ñu réer rek di wëre wëndeelu ci diggante boobu, nekk ci ak tumuranke. Tumuranke googu yi 40 at biñ ci nekkee day mujj mbooleem ña doonoon ay mag dañuy faatu, ñi nga xam ne ñoo doon ay gone yu doon door a juddu ñu yar leen ci yarub diine akuk tumuranke, ba tax bu ñu leen wootee jëm ci jihaad seeni bakkan dana ko nangu. Kon tarbiya googu yi mooy tarbiya bi Yàlla tarbiya Bani Israil ngir mu mën cee sos ay nit ñu am kàttan ñuy sukkandiku ci seen bopp, ak ngir bëgg it xeet woo fi jëkkoon a nekk te yaru woon ci yarub Firawna boobu ñu ci ëpp dañuy faatu. Kon loolu mooy yéwénalu xeet yi ci ginnaaw buñ yàqoo. Loolu dégg nañ ko ci xisa bi. Xisa bi dégg nañ ci mujju kéefar ak tooñaange. Doomu aadama yi toujours ñu ngi gis ay jafe-jafe yooyu sosu ci àdduna bi, diggante ay tremblement de terre, diggante ay wal ay taw yu bare bari yuy wala ngaan ba yàq lu bari, yàq ay koom, di tasaare ay junniy junniy nit, di leen génnee seeni kër. Yi saa ñuy gis ay ngelaw yu bari yuy riddi, loo xam ne dafay yàq mbooleem lu doomu aadama yëkkati woon ci xeeti tabax, ak ay guerre yuy sosu. Nit jamono bu ne mi ngi laaj ci xelam lan moo sabab dëgg-dëggi coono yi nga xam ne moo taqoo ak àdduna bi. Waaye loolu nit ki di xalaat di laaj lu ko war a waral, Alxuraan leeral na ko ci béréb yu bare bare. Xisab Muusaa ci jëmmi boppam nag ci la gën a leeralati sabab yooyu. Bokk na ci sabab yi sabab alkande jiite xew ci àdduna bi, muy ay tremblement de terre, ay suuf yuy rëng-rëngi, ay guerre yuy am yu nga xam ne jàmm mënta am ci àdduna bi. La koy gën a sabab mooy ak weddi ak tooñ ak jëf ay bakkaar. Ndax tooñ ak weddi moom tudd nañ leen ci Alxuraan ci béréb yu bare bare, waaye lañ ciy jublu rek mooy ñàkk gëm Yàlla, wala ngay bokkaale ak Yàlla, wala nga dummóoyu sharia bi Yàlla, wala ngay jalgati frontière yi Yàlla rëdd.
Di def ay moy Yàlla ak xeeti bàkkaar. Alquran wax na ni fa amma alladina kafaru fa uadibuhum adaban shadidan fi dunya wal axira, mooy ñi weddi danaa leen mbugal mbugal mu tar ci àdduna ak ci alaxira. Kon bari na luy dal nit ki ci dundub àddunaam ci xeeti jafe-jafe, fekk ak tooñ ak jëf ay bàkkaar moo ko sabab ci moom, bu ko yëgee ak bu ko yëgut. Am na beneen aaya bu wax ne wa tilka alxura ahlaknaahum lamma zalamu wa jaalna li muhlakihim mawida, muy bañ tooñee lañu leen alak, seen alkande jooju ñu wutal ko ab del. Loolu mi ngi ci sootu Kaaf. Yàlla lim xeeti alkande yi muy jàppe nit ñi fii ci àdduna ak ëllëg, wax ne fa kullan axadna bi dambihi fa minhum man arsalna alayhi xaasiba wa minhum man axadathu sayxa wa minhum man xasafna bihi larda wa minhum man axraqna wa ma kaana allahu li yadlimahum walakin kaanu anfusahum yadlimun. Kon xeeti alkande yi la indi foofu, muy xeeti ngelaw yuy riddi yu baree bari yoo xam ne duñu xam lu ko sabab. Am ci ñoo xam ni ay tremblement de terre mooy ñëw suul leen ñoog seeni kër, am ci ñoo xam ni dañuy lab ci biirum ndox, waaye loolu lépp nag tooñaange juñ daan tooñ moo ko sabab ci ñoom. Xisab Muusa, Yàlla mi ngi nu ciy nett li la jotoon niti Firawna ci sababug seeni tooñ ak sababug dëddu giñ dëddu ak ngëm Yàlla, muy wastakbara huwa wa junuuduhu fil ardi bi xayril xaq wa zannu annahum ilayna laa yurjaun fa axasnaahu wa junuudahu fa nabadnaahum fil yammi fanzur kayfa kaana aaqibatu zalimin. Kon jamono bu ne mi ngi woon bañ moyee Yàlla, lànk ay ndigalam, lànk tawhiid, ana fan lañ mujj, muy xoolal mujjug way tooñ yi foofu mu mujj. Di waxit ne ginnaaw buñ leen labalee, dañoo bàyyi ci seen ginnaaw ay tool ak i njënde, bàyyi fi dund bu neex ngir mu doon waaru ci ku war a waaru, ku mën a doon ku ñëwaat seen ginnaaw man cee waaru ci ni yoon wee ñu jaaroon, ku ci jaar rek fii mooy doon sax mujj. Kam taraku min jannatin wa uyunin wa zuruin wa maqaamin karim wa nacmatin kaanu fiha fakihin kadalika wa awrasnaha qawman axarin fama bakat alayhim alsamaau wal ardu wa ma kaanu munzarin. Loolu mi ngi ci suuratu Duxaan. Alxuraan bu tuddee xew-xew yi ci taarix, li tax mu di ko nettali mooy woo nit ñi ñu settantal ci taarixu ña leen jëkkoon ak ñu mën caa jariñu, ak ñu xool liy waral nit ki dund bi muy dund mën a des ci àdduna sax fi, ak li nga xam ne bu ca jaaree lu yàgg-yàgg dund bi Yàlla du ko fi bàyyi mu di ci dund, da koy daal dindi nam gën a gaawe. Kon bu ñuy nettali xisse yi, dafa bëgg ñu xool xissam ña jaaroon ci yoonu njub ak fañ mujj ñu mën faa jaar, xool xissam ña jaaroon ci yoonu ndëngte ak fañ mujj ñu mën koo moytandiku. Ndax dana wane bi biir xissa bi ni ak texe moom deesu ko amee mukk ndare ci ngëm ak jëf ju baax. Ay bàkkaar it danañ ci dégg ci ni ay bàkkaar moom ak mujjam lu bon la ci xeetu doomu aadama yépp. Loolu Alxuraan feddli na ko ci aaya bi mu wax ne awalam yasiru fil ardi fa yanzuru kayfa kaana aqibatu alladina min qablihim kaanu hum ashadda minhum quwwatan wa athaaran fil ardi fa axadahum allahu bi dunubihim wa ma kaana lahum min Allahi min waq. Xisab Muusa ak Firawna dégg nañ ci dëgërug xaqiida, ci ni pas-pas dëgg-dëgg bu saxee ci xolu doomu aadama bi, xeeti matière yi, doole yi matériel yi yépp duñ ko mën a yëngal. Ab dars la boo xam ne ñu ngi ko déggee ci njabarkate Firawna yi biñ gëmee risaal ak Muusa, nga xam ne dañ ko settantal ba gis lu leen ko gëmloo, ba leen Firawna ne la uqatti'anna aydiyakum wa arjulakum min xilaafin summa la usallibannakum ajmain. Ana luñ tontu Firawna bi mu leen xabalee? Ana luñ tontu Firawna ginnaaw bu mu leen xabalee? Dañ ko ne inna ila rabbina munxalibuun wa ma tanximu minna illa an amanna bi ayati rabbina lamma jaatna rabbana afrigh alayna sabran wa tawaffana muslimin. Ñu ne ko ñun dee ci suñu bopp. Dégg nañ ci ba tey ni dëgg jamono bu ne mooy not ay caaxaan. Loolu ñu ngi ko déggee ci wa awxaynaa ila Muusa an alqi asaaka fa ida hiya talaqafu ma yaafikuun fa waqaa alxaqu wa batala ma kaanu yamaluun. Loolu kon ci ay boobu lañu ko déggee. Dégg nañ ci ba tey ni popal yi ñuy jaamuloo te teguñ ko ci yoon, yàgg-yàgg Yàlla da koy dindi, indi ak dëgg.
Ñu ngi ko dégg ci aaya bi wax ni wa nuridu an namunna ala alladina stud'ifu fi l ardi wa naj'alahum a'immatan wa naj'alahum alwarisin. Dégg nañ ci it ni woote jëm ci jihaad lu metti metti, ndax biñ loree niti Moussa, Moussa da leen dénk ni leen ista'iinu billahi wasbiru inna al arda lillahi yurisuha man yashaau min ibadihi wal aqibatu lil muttaqin. Yàgg yàgg ak mujj moom way ragal Yàlla rek ñoo ko moom. Delluwaat ni leen asa rabbukum an yuhlika aduwakum wa yastaxlifakum fi l ardi fa yanzura kayfa taamalu. Dégg nañ ci muccug jullit yi, loolu ñu ngi ko dégg ci aaya bi wax ni wa anjayna Muusa wa man maahu ajmain summa agraqna al-axarin inna fi dalika la aaya wa ma kaana aktharuhum muminin. Dégg nañ ci it takkaayoo wax ju nooy, ndax Yàlla bi muy yabal Muusa ak Haruna da ko ni fa quulaa lahu qawlan layyinan la'allahu yatadakkaru aw yaxsha. Ñu gise ci ni kon nit ki jamono bu ne rek war nay jëfandikoo wax ju nooy ci digganteem ak ñim seqal àdduna. Dégg nañ ci xissa bi it ni ngëm ga ca dëggu mooy gi nga teg ci am xel, ndax Firawna bi mu laajee Muusa ni ko fa man rabbukuma yaa Muusa, mu ni ko rabbuna alladi ata kulla shay'in xalqahu summa hada. Jox ko ay tegtali xel yu bare bari ba daanele ko ci inna fi dalika la ayatin li ulil nuha. Kon ñu déggate ni ngëm dëgg-dëgg dañ ko war a teg ci xel mu rafet, jox la nga seetantalal sa bopp.
قد نجا من كل آفات. أسلمت لله رب العالمين.
Dégg nañ ci aaya bi it maanaam pas-pas yu yàqu yi waa Égypte daan dund, ba tax na bi leen Muusa woo ci Yàlla mu ton moom Firawna mu ton ne wama rabbul alamin, wama rabbul alamin. Ëmpale googu bokk na ci li aaya bi leeral. Dañoo wax ni Misra dañoo yoroon ay yàlla yu bare bari, amoon asamaan si dafa am yàlla ñu daan ko wax Nóot. Nóot dañ ko daan photo mu mel ni jigéen ju rëy ju lënku jëm si ci suuf. Am na suuf si am yàlla buñ daan wax gébbu, gébbu lañ ko daan wax. Gébbu dañuy wax ni mooy jëkkëri Nóot mi nekk ci kaw asamaan. Am na beneen yàlla bu ñuy wax suu, nga xam ne mooy yàllay jaww ji lañ daan wax ñoom. Weer wi am na ñu ko jàppe woon yàlla. Loolu yi kon ay muxtaqadaat la yu saxoon dàkk ci xoli misri yoon xulama. Wax jim wax ni rabbul mashriqi wal maghribi wa ma baynahuma in kuntum taqiluna, loolu kon ba tey dana dàq mu'taqadaat yi siiwoon jamono boobu ci misri yoon yi, lu mel ni ay aliha yoo xam ne am na ku ñu daan wax am Onobis, Onoris, Osiris amoon na, ak Past ak Horis ak Anqat, yëpp ay aliha la yoo xam ne égyptiens yi dañ ko gëmoon jamono booba di ko jaamu. Dégg nañ ci xissa bi sellal gu ñu war a sellal Yàlla ak teg ko palaasam dëgg-dëgg, ndax aaya bi wax ni laysa kamislihi shay ak wala yuhiituuna bihi ilma, loolu ay aaya la yoo xam ne li muy tekki mooy ñu jox Yàlla palaasam dëgg-dëgg dëgg. Xissa Muusa ak Xudar dégg nañ ci yu bari, bokk na ci liñ ci déggee ci ni nit ki dafa war a dëggu soññ boppam ci sàkku xam-xam, ndax Muusa ginnaaw bu mu doonee ab yonent la jóg di sàkku ji xam-xam ci benn waay bu ko xam te kooka du ab yonent. Dégg nañ ci nit ki dafa war a dëgër ci li muy sàkku, ndax laa abraxu xatta abluga majma al bahrayni aw amdiya xuquban, loolu ak dogu lay tekk ci sa bëgg-bëgg. Léegi dégg nañ ci teggin yi aji xam lu war a àndee ki koy xamal, mi ngi feeñ ci wax ji Muusa wax ni hal attabi'uka ala an tuallimani mimma ulimta rushdan. Dégg nañ ci it ni ngëmug nit ki Yàlla dana ko ko wattul, ndax xale boobu Xudar rey mi ngi ko teg ci ni day bañ mu yàqal ñaari way juróom, ndax dañoo doon gëm te bu fi nekkee mën na leen yàqal. Dégg nañ ci it ni miskin Yàlla ci boppam moo koy wattul boppam, ndax fukki miskin yooyu nga xam ne ñoo doon liggéey ci géej gi ñoo moomoon gaal gi, Yàlla dafa digal Xudar mu yàq gaal gi ngir wattul leen seen dund. Dégg nañ ci it ni Yàlla dana teral ay nit ngir terale ko seeni baay, mooy ñaari xale yooyu, wa kaana li xulaamayni yatiimayni fil madinati wa kaana abuhumaa saalihan.
Dégg nañ ci ne nit ki Yàlla dana ko wattu ngir baaxug ay waajuram. Xisab xaamilu bani Israil ba tey dégg nañ ci njariñ li topp ndigalul waajur am, ndax bi mu ko toppee fa mujj mooy lu waroon jaay 3 dërëm mu jaayee ko ay bërigo bërigo bërigo.
Dégg nañ ci it mbonuk jamono ak pexe jigéen ci Balham Ibnu Baura bim demee bay ñaan Yàlla ab yonente ngir pexem jigéen ak xaalis bañ teg ci ay loxoom. Kon loolu mooy dégg ni ñu déggoon ci aaya bi. Ki leen ko nan defal di seen mbokk Mouhamadul Bachir fii ci Touba Xelkom ci 14 ci weeru décembre ci atum 2000, tolloog 17 ci weeru Ramadan ci atum 1421. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Kon
سواي أدبرا بكيده والحدر ولا لخير كل من بارسني في الثمن وخاد للباقي الأمن مع الثباء الخضر.